Waaw, c'est bon, taxawal, c'est bon, waaw.
Doudou, mu mel ni yaram bi dafa tàng. Doudou, mu mel ni yaram bi daa tàng.
Waaw.
Yaa ngi door a dem final wala?
Ah.
Yaa ngi door a dem final?
Non.
Bi mooy deuxième final.
Yàgg naa di dem final de.
Non, si ren moo tax may wax.
Ah.
Ren.
Waaw, yàgg naa final ren moom. Waaw, ndax Daan bëre Casamance quoi.
Naka lamb? Waaw, dem nga Casamance.
Waaw, gis nga.
Bi mooy deuxième kon.
Non. Bii mooy tey.
Quatrième final.
Waaw.
Bu Doudou Sané bi mooy quatrième final am. Looy wax supporter yi?
Ah.
Looy wax ki nga war a bëre?
Ah, di leen di sant, di leen di gërëm bu baax a baax.
Mas ngeen bëre?
Quoi.
Mas ngeen bëre?
Non.
Ah, mos leen bëre?
Non.
Loo koy yóbbante?
Ah.
Loo koy yóbbante?
Non, nañu bëre rek, que le meilleur gagne rek, incha Allah.
Meilleur gagne. Ayca, bonne chance.
Ok.
Ayca, Bandi, bëgg naa la.
Delloo bi.
Mbaru Jackson Ndiaye bi.
Waaw, mburu Jackson baa ngi nii de, mburu ñëw Billaay wallaay.
Jackson amul sew sax. Tey nga war a final.
Waaw, ñoo final nii.
Bi mooy première wala?
Non, bii mooy deuxième. Waaw, daan.
Xam nga ki nga war a bëre?
Du Sané, xam naa ko bu baax.
Mas ngeen bëre?
Waaw, daan naa ko benn yoon. Waaw, daan naa ko benn yoon.
Tey revanche lay doon wala confirmation?
La non, dara day deewaat rek, incha Allah.
Ayca, bonne chance. Ayca, final, arbitre sifflé na diggante Doudou Sané ak Bandi 40 ans. Doudou Sané ngeen xaw a jàkkaarlool, moo jóge Diofior. Leyti Seen mbele ngi kenn du la mën a fàtte. Madou Sène maa ngi koy bëgg di ko ziar, waaye Maam Waly Sène Fakman borom Ñaaxaar. Ablaye Sarr tamit di ko nuyu rek depuis Ñaaxaar. Du nuyu waa Ñaaxaar yëpp. Bandi 40 ans, mbaru Jackson Ndiaye bi ak Doudou Sané. Doudou Sané mbaru Père Ngor bi, Ngor Sarr, ah, depuis Jok, di nuyu waa Jok yëpp. Final baa ngi noonu. Tey Leewtoo ñoo fi woote woon, tegaloon fi mbër yi 1 million. Waa di nuyu rek sama grand frère Demba Ndour depuis Suisse, borom Kaarang ak Babacar. Doudou Sané daw na jël ko mu moy. Doudou Sané, Bandi. Doudou Sané jëm na ko plaqué, Bandi bañ na. Doudou Sané, Bandi 40 ans, final baa ngi noonu. Tey Thialis moo fi woote woon fi si Joal Fadiouth. Doudou Sané, Bandi 40 ans. Babacar Ndour Aradim, kenn du la mën a fàtte. Si sengaani borom lat menge seeri teling, kooku sama waay la. Waaw, Bandi pàdd na ko, jëm ko faqat mu moy. Bandi 40 ans, Doudou Sané. Moustapha Cissé Ruxu Montre, maa ngi koy bëgg di ko ziar, di nuyu waa Sandaga Touré Sport, ah, Fallou ak Ousmane depuis Sandaga, Cheikh Ndaw. Waaye Lame Star kenn du la mën a fàtte. Baye Gueye maa ngi koy bëgg di ko ziar, di nuyu waa Sandaga. Grand Ablaye Mbaye depuis Sandaga tamit maa ngi koy bëgg di ko ziar. Waaye laay bu def kenn du yow, sponsor numéro 1 bu Lutte TV, laay bu def. Ñoom Ngor, ñoom Pape Gaye, maa ngi leen di bëgg di leen ziar. Laay bu def kooku suñu waay la, yàlla na sa jàmm yàgg. Ay ca Doudou Sané, Doudou Sané de droite. Waaw, tey nag ñaari doomu Diofior ñoo finalu tey. Tey ëbbali moo finalu Dakar, mbaru Madou Jën bi. Tey Doudou Sané tamit di finalu fii si Joal. Doudou Sané, Bandi 40 ans. Paul Ndiaye maa ngi lay ziar, borom Joal, du nuyu waa Joal yëpp. Waaye Ali depuis Turquie, sama président fans club, du ma la mën a fàtte, du nuyu fans club Boucar bu Lutte TV. Doudou Sané ak Bandi 40 ans fii si Joal Fadiouth, final baa ngi noonu. Bandi 40 ans nee na ma daanoon naa ko, dama koy daanaat. Doudou.
Doudou Sané, boo seetloo si taay, Doudou Sané moo ko ëpp. Waaw, mu mel nag nit ñi namoon nañ lamb. Gis ngeen téléphone yu lumière yi pour immortaliser ce moment. Ku ne tey taal na téléphone am, bëgg lu muy seetaanaat. Avertissement pour Doudou Sané, passivité. Avertissement pour Bandit 40 ans pour passivité. Arbitre sifflé na. Bandit 40 ans, Doudou Sané, final la. Bandit 40 ans, Doudou Sané. Bandit 40 ans ak Doudou Sané. Ndeye Fatou Adama Jali moo ne ci animation bi. Bandit 40 ans, Doudou Sané. Waaye grand Omar Boucher, rond-point Case Ba, grand frère, maa ngi lay bëgg di la ziar, di nuyu frère am yi wala rakam yi Boucher yi ne si marché Gueule Tapée bi rek. Gars yi, maa leen bëgg di leen ziar. Waaye grand Omar, kenn du yow, Boucher bu mag bi. Aca, Doudou Sané jël na tànk Bandit, Bandit bañ na. Doudou Sané faqat ko, patt ko mu moy. Bandit 40 ans, Doudou Sané. Bandit faqat na ko, daw jël, Doudou jël na ko. Bandit 40 ans, Doudou Sané. Oh, ñaari mbër yi bëri nañ. Dégg ngeen public bi, nee naa leen amateur yi lii la ñuy bëgg di gis ngir am satisfaction. Ñaari mbër yi bëre, ku nekk fournir effort, fournir doole, wane technique. Doudou Sané ak Bandit 40 ans, ñaari xale la, ñaari ndaw la. La lutte sénégalaise fii si Joal Fadiouth, une pure lutte que vous êtes en train de voir sur Lutte TV. Deux jeunes pratiquement de même âge. Bandit 40 ans de gauche qui nous vient de Fambine contre Doudou Sané qui nous vient de Diofior. La lutte, comme je l'ai toujours dit, est un facteur de développement, comme vous le voyez. Parce que les lutteurs y gagnent, le promoteur y gagne. Mais aussi, comme vous le voyez, les vendeurs qui sont dehors, ils gagnent aussi. L'État doit accompagner la lutte. Les sponsors doivent revenir pour encore accompagner la lutte. C'est un facteur de développement. Beaucoup de jeunes y gagnent leur vie. Doudou Sané contre Bandit 40 ans. Ici à Joal Fadiouth. Le fief de Manga 2. L'actuel vice-président chargé de la lutte, ou bien l'actuel président chargé de la lutte avec sa frappe. Aca, mi-temps, ñaari mbër yi bëre nañ 5 minutes, dañuy mi-temps. Deuxième round, arbitre sifflé na diggante Bandit 40 ans. Thiaré Sarr moom woy bi depuis Espagne, maa ngi koy bëgg di ko ziar, di nuyu frère am Kabou Sarr. Aca, Bandit 40 ans, Doudou Sané. Bandit daw na, jël na ko, sol na ko, Doudou bañ, sol Doudou songale na ko, woyle ko, Bandit bañ. Bandit 40 ans, Doudou Sané. Doudou day diis Bandit. Doudou day diis si niñ ko bëgg a def. Doudou Sané am na ngemb. Bandit 40 ans am ngemb. Ñaari mbër yaa nga ca. Cheikh Ndour, sama grand frère, professeur d'histoire géo depuis Dionewar. Bandit 40 ans, Doudou Sané. Bandit moo yore ngemb lu weex li, moo tëdd bopp bi. Doudou Sané moo yore ngemb lu vert li. Bandit 40 ans, Doudou Sané. Bandit 40 ans, Doudou Sané. Doudou Sané jàpp na. Jàpp na ba mu dëgër, waaye daanaka Bandit jàppul. Bandit 40 ans, Doudou Sané. Bandit 40 ans, Doudou Sané. Deuxième round baa ngi noonu. Bandit bloqué na ko. Doudou Sané am na ngemb. Bandit 40 ans, Doudou Sané. Bandit, Doudou Sané jongale na ko. Bandit bañ na. So tot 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 tot. Bandit 40 ans, Doudou Sané. Ñaari mbëri ku ne ngi wone boppam. Bandit 40 ans, Doudou Sané. Doudou am na ngemb, waaye Bandit jàppul fu dëgër. Bandit 40 ans, Doudou Sané. Bandit sol na ko. Doudou am na ngemb. Bandit 40 ans ak Doudou Sané. Mbaru Jackson Ndiaye bi moo yore ngemb lu weex li. Doudou Sané ngeen jàkkaar lool. Fii si Joal Fadiouth ak Lutte TV. Bandit 40 ans, Doudou Sané. Final baa ngi noonu. 1 million lañ leen tegaloon. Ba Bandit 40 ans. Bandit 40 ans ak Doudou Sané. Bandit 40 ans, Doudou Sané nga lay dajale. Ndengañ ko bopp bi moom Doudou Sané. Seydina Aline borom jaasi ji, kenn du la fàtte. Gars yi commentaire, Yoro Kanté depuis Bilbao wala ma léegi de fàq na, dem na Angleterre. Matar Kanté daaw dongom. Ibrahima Wade, duma la fàtte. Waaye Baye Saliou Ka, kenn du yow, sama doom yaay. Baye Fall Gandiaye, li ma sol démb moo ma ko jox. Lay président moo ko ñëw. Président fans club Mbayang Loum.
Ay ca waay, Serigne Bassirou Sarr sama waaji borom Unité 11, maa ngi lay bëgg di la ziar. André Thiaw borom Felaan, kooku sama frère la. Abou Kama borom Mbenn Ngor, du ma la mos a fàtte. Waaye Cheikh Ndiaye bu Mbela Kajaw le grand saltige, maa ngi koy bëgg di ko ziar. Di bëgg rek ñuy bëgg Lutte TV, les Sénégalais de la diaspora. Ramdan Fakman, Garga Mbossé Fakman, Thiaka Faye ma nga Tunisie, dem na fa compétition. Reug Reug Fakman ma nga Dubaï. Ayca, Doudou Sané dajale na ko, takk na ko. Doudou Sané dajale na ko, Bandi mbotti na ko, daa diis. Bandi Doudou day diis yow. Trois appuis la, dina la daan, dina ko daan. Bandi 40 ans, Doudou Sané, trois appuis. Arbitre lu mu wax? Trois appuis. Waaw, jëli final la, jëli final du leer, jëli final la. Doudou Sané daan na ko, Doudou Sané daan na ko.